Arbitre baa ngi wax ak bëri di la wax li làmb nangu ak li làmb bañ.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak champion yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Eh, bàyyi beneen
Kay, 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 kay leen. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, waaw.
Waaw, Karajo, sa plateau rafet na trop, ah.
Toogal. Waaw kay. Voilà.
Bu yaatoo ñetti gaynde la de, Karajo.
Waaw.
Voilà.
Voilà. Ndeysaan, Karajo, sa plateau bi.
Waaye kii mi ngi nëbb mbër mi.
Mi waaw.
Waaw, mu arrière tuuti rek.
Arrière tuuti rek.
Am nga plateau bu rafet.
Waaw, HBK, lii c'est de l'art.
Si, c'est de l'art.
Culture daal.
Lii dafa rafet.
Waaw.
Jox ko.
Waa Ndiaga, tey nii nga ñëwee.
Waaw, tey nii laa ñëwee, Modou.
Waaw, yëkkati ma teel la. Tey nii nga def.
Tey nii rek laa def.
Ah, lu tax nga génn fii?
Waaw, mais lamb aar la. Lamb boo si génnee aar, lamb yàqu na.
Aha.
Lamb aar la ba mu jeex tàq.
Tey da ngaa bëri si wala?
Waaw, mais information bi yëg naa ko démb.
Waaw.
Dañ koy ñaanal rek.
Waaw.
Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak dogalam.
Newul daa blessé, daa feebar.
Waaw.
Nit ku ne la mën a dal.
Ah, Gris, ah, Garga 2 dafa blessé.
waaw. Garga Dafa feebar.
Daa feebar.
Mënul bëre.
Ku feebar nag, feebar.
Waaw.
Nit ku ne la mën a dal.
Nit ku ne la mën a dal.
Xaw bu neen daa blessé, mën nañu wax kii, mais feebar kenn ñaan lu ko Yàlla kenn.
Waaw, waaw.
Te nit loo moomul.
Ndeysaan.
Bu la si dara dalee rek.
Waaw, waaw.
Dañu xamante ne dal na si, dañ koy ñaanal Yàlla mu delluwaat ci ay mbokkam.
Amiin.
Delluwaat ci famem si nu mu gën a gaawee.
Amiin.
Saa yu tane ak jàmm.
Aha.
Programme waa ñi bëri ñu ay jaamu Yàlla lañ.
Ndeysaan, waaye mbokk yi, ñu dem ci géew ba.
Wallaay ndeysaan, Modou Mbaye.
Balaa ñoo ñëwaat ci Ndiaga Dollé, HBK yi.
Waaw, Doudou Sané.
Doudou Sané ak Ak Boy Jaxaaw, HBK yi.
Boy Jaxaaw. Doudou Sané moo féete ndijoor.
Boy Jaxaaw a nekk sunu càmmoñ.
Ñoom ñaar ku nekk ngi taxaw di xool sa morom.
Boy Jaxaaw borom jom la.
Favori bi. Boy Jaxaaw borom jom la, bien sûr.
Ku am mental la.
Waaw.
Macha Allah. Lii mooy sportif. Un sportif da ngay am mental bu baax.
Wallaay ndeysaan, Modou Mbaye.
Un sportif da ngay am mental de fer.
Te xanaa même bu génnee ci kii bi ak ay défaite, dina ci am expérience.
Non, mais am na ci expérience.
Dina ci mën a gagner lu bari ëllëg.
Mais bien sûr. Ndeysaan. Boy Jaxaaw ak Doudou Sané. Ndeysaan.
Indi na stratégie de combat, mu ngi déplacé Doudou Sané.
Mi ngi déplacé wu.
Doudou Sané.
Ci ñaari phase mu koy déplacé.
xam nga Voilà.
Ndeysaan.
Ndax at Doudou Sané Doudou Sané adversaire yi dañu ñëpp dañoo taxaw dëggal seen bopp.
expérience. Waaw.
Moom mu ñëw déplacé ko. Dina am lu mu yàq.
Ndeysaan, waaw, dina am lu mu yàq.
Dina am lu mu yàq ci bërëb Doudou Sané.
Waaw, waaw, ci lu mu calculé woon.
Waaw, ci lu mu calculé woon.
Ndeysaan. Doudou Sané ak ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw.
Waaw, Boy Jaxaaw ngay doxee noonu moo gën, bul dem ci saako yi.
Waaw. Boy Jaxaaw ak Doudou Sané. Ndeysaan, combat bu am solo ci Doudou Sané.
Arbitre baa ngi ko naan taxawal bëre.
Arbitre baa ngi naan ko taxawal bëre, waaye Waaw, stratégie am la.
mais li muy def ci bëre la. Na Doudou Sané def leneen.
Fi champion yi dañ fi daan déplacé wu, ah.
Wallaay ndeysaan.
Am na fi stade bu combat bu amoon stade Demba Diop, déplacement la woon, ah. Combat bi jeex.
Mu ngi sa ginnaaw de.
Ah, man daal déplacement laa wax. Fadam bàyyi ma. Ndeysaan.
Te sa père la.
Te sa papa la.
Sa père la.
Mais mooy ndaanaan, kenn du moom.
Waaye kenn du Yaxya Jóob yi.
Déedéet.
Moo tax as bi nga li taxoon as tuddee ko il est meilleur.
C'est le meilleur.
Barki démb laa seetaanaat combat bi.
Nga ni ma.
Bi ma koy tuddee le meilleur ndekete.
Waaw.
Loolu la woon.
Loolu la woon.
Après laa ko xool.
Kenn du moom.
Oh, Na mu jàppe ball bi.
amul leneen. Waaw.
Ball di résister. Mu yëkkati ko.
Waaw.
Ball di résister.
Da nga fàtte li mu la waxoon biñ fa demee Bantamba après combat bi sax.
Waaw, waaw, waaw.
Dañu la damaa jàpp, bàyyi ko mu jàpp.
Waaw.
Ndax fale mu jàpp pour ma am li ma bëgg.
Pour ma am li ma bëgg.
Non, ndaanaan la.
Kenn du moom.
Yaxya Diop, nuyu nañ la.
Non, il est meilleur.
Le meilleur. Borom moo la may woowee.
Ah, man li ma jaaxal ci Yaxya mooy bi mu bàyyee lamb la gën a nekk star.
Waaw, noonu la.
Ndaanaan la.
Boo defee lu baax.
Waaw.
Boo fi jógee duñ ko fàtte.
Déedéet.
Mayel gaynde yi ñu naan jus.
Gaynde du lekk de, as.
Déedéet, gaynde yi duñ naan.
Duñ naan.
Gaynde du lekk de.
Gaynde yi ñoom ñoom.
Gaynde yi. Mais seen yaram yëpp publicité la.
Ma ay nante lañ, Ndiaga Dollé lañ àndal.
Mais Ndiaga ndaanaan la.
Ba pare ñu ko original la sol. Attention, arbitre bi arrêté na combat bi.
Waaw.
Jox na avertissement Boy Jaxaaw.
Waaye Malick, jaay nga doole foofu waay.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, xam nga nag arbitrage bi daa gën a strict.
Waaw.
Ndax combat bi ñuy wax nii daa changé waat règlement wu làmb, combat bi ñu doon wax léegi.
Waaw, waaw.
Dafa indiwaat lu bari ci ay soppeeku ci làmb.
Moo tax mbokk yi, ñaari xale yaa ngi, ki bàyyi ko Thiès.
Ah non, gars yi xamuñu ban combat ngay wax.
Waaw.
Li nga wax leerul ah.
Combat Tapha Gueye ak Yékini.
Waaw, Yékini.
Daa indi changement bu bari ci làmb.
Ah.
Ci la ñu bàyyee, ci la ñu avertissement yi dematul 10, ci lañ ko yemale 5.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Ak décision yu bari.
Décision yu bari ak saako yeeg.
Ak saaku yi.
Moo tax Fass yàgg na ci làmb nag.
Ah.
Non, danoo am expérience. Bu jëkkoon buñ bëgg te daanu.
Waaw.
Te bëgg match nul.
Waaw.
Xam ne mënunoo daan.
Waaw.
Dañuy match nul par force.
Ah.
Doo ci man dara.
La ilaha.
Bu nu jëlee décision ni tey jii dañuy daan.
Waaw.
Bu nuy dugg si di ñooñu di indi saako yeeg yooyu.
Bu ñuy ñëw, waaw.
Ci ngay xam ni ñii tey dañuy daan.
Waaw.
Waaw, looloy Fass.
Daan naa dégg maam Moustapha Ndiaye ak maam Mansour.
Wala géwél yi jiite li rek.
Waaw.
Ñoom Ismaïla jiitu yor ndënd yi.
Waaw.
Daw ñëw samp ko. Ah non, da ngay xam ne ñii tey dañuy daan.
La ilaha illallah. Da nga koy liir ci seeni kanam.
Ci seen kanam nga koy xam.
Ndeysaan mbokk yi, làmb jàngoog Makan Mbengue, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal.
Wallaay ndeysaan Modou Mbaye.
Yàlla defal la jàmm ak tawféex.
Moo tax démb ndeysaan, barki démb ñu ngi jaar ji maag Baye Ndiaye.
Ndeysaan.
Mbaye Gueye Faye.
Waaw.
Mbaye Gueye.
Mu def ci yow ay seede rafet.
Non, ñooñu ñooy Fass.
Ndeysaan.
Kër googu mooy Fass.
Attention.
Bàjjan Daaro, ñu jaale ko njaboot bi yëpp.
Wallaay ndeysaan Modou.
Yàlla xare ko àjjana.
Mais doo leen ay nit yéen.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin Mbaye, amin.
Jaale ko seng-seng gépp.
Seng seng gépp.
Allahumma amiin.
Jaale ko waa rue waa Fass yëpp.
Waa Fass yëpp.
Keroog Mbaye Gueye bi muy jëkk bëri Robert ci kër googu lan ko ngembe.
Nga ni ma.
La ilaha illallah.
Angal muus la daan ñu topp ci Robert ñëpp mu daan leen. Robert taxaw mu dëkk ko, Robert ni ko mbokk moom man am maa la man.
La ilaha illallah.
Mbokk yëpp maa leen man.
Déggal lii.
Mu mer. Robert bëreeg maam góor gi daan ko mu dëkkaat. Robert ni ko mbokk moo am moo la mel maa la man. Ñu boole leen stade Iba Mar Diop.
La ilaha illallah, arbitre bi arrêté na combat bi.
As
Mbaye Gueye sëqatal ko.
Avertissement Boy Jaxaaw.
Communication yàgg na ci làmb.
Waaw, Mbaye Gueye sëqatal ko.
Arbitre bi jox na Boy Jaxaaw deux avertissement.
Deux avertissement.
Mbaye Gueye sëqatal ko.
Sëqatal ko, dóor ko mu daan.
La ilaha illallah.
Mu yëkkati loxo yi.
Eh.
Waa Fass topp ci.
Ndeysaan.
Hey, boobu bés.
Un grand lutteur est né.
Ah.
Waaw, en 69 la.
Du sekk, yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Du jër geekat yi.
Keroog moom moo ne mbër feeñ na Fass bi Maodo daane.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan, wax na dëgg. Duudu satanique la tudde woon Mbaye Gueye.
Satanique.
Waaw, moom ak ñoom Ndiaye Samba buub ndaanaan yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Satanique lan daan wax, daaw nu wax Tigre de Fass.
Ndeysaan.
Ñooñu satanique la def. Kër googu ngemm nañ fa Papa Kan bu Caaroy.
Nga ni ma.
Kër ñoom Mbaye Gueye googu.
Ah.
Te Papa Kan bëri na ak Mbaye Gueye. Parce que Dame Mbaye daa nekkoon manager Papa Kan.
Sama maam Dambay. Ndeysaan, sama bàjjen na koy bay Fass.
Kër googu histoire la boo xoolee ci wàllu musique Sahel ba ngeen daan dégg.
Sahel bu njëkk.
Ñoom Papa Jibi Ba ak Idrissa Diop.
Waaw, attention.
Genn wàll gi ci kër googu la ko Blin.
Attention, jege nañu lang gi. Ñu ngi bëree lang, attention Doudou Sané ak Boy Jaxaaw xeex nañu, attention Boy Jaxaaw xeex na ak Doudou Sané, doorante nañu ñoom ñaar kaawo, attention fàq na ko Doudou Sané ak la ilaha illallah, daan na ko, daan na ko, carton plein la def ci tournoi bi. Bu la nee Carton plein mooy trois combats,
Trois combats, trois victoires. Mais Boy Jaxaaw a bien lutté.
A bien lutté ASBK.
Mais Modou Mbaye, Doudou Sané mi fan la jëm?
Final la jëm.
Final la jëm.
Finalu na.
Ay waay, Doudou Sané mi fan la jëm?
Final la jëm, final la.
Te Doudou Sané waxoon na ne combat bi la gën a fonk.
Waaw.
Te wane na ko ci bëri bi.
Te wane na ko ci bëri bi.
ASBK.
Jox na adversaire bi cër.
Jox na ko cër.
Waaw, ASBK yi. Oh. Doudou Sané def na carton plein ci poule B. 9 points la Doudou Sané génne. Def na li Ama Baldé defoon ci TNT bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Génn ak 9 points.
Trois victoires la ca am.
Pikine fan ñu ngi jël rythme boo xam ne nii.
Trois victoires la ca Maa la wax lii.
Pikine ñu ngi jël rythme boo xam ne nii.
Te moom mii dafa bokk Pikine.
Daa bokk Pikine.
Fan la jëm ASBK?
Na ko waa Pikine boole ci yow ci ñoom.
Non, jot nañu boole ko ci
Ndaxte Ku ne ci Eumeu Sène yaa ngi ci
Non, ci la bokk.
La ilaha
Yaa ngi Pikine, doomu nday Njaga.
Waaw.
Ma ngay jooy.
Doomu nday Njaga doole.
Waaw, yàgg na.
Sa xarit daan na.
Waaw, mooy loolu.
Moom nga doon supporté tey.
Non, lamb ji li moom bettul kenn, bettul ñu bari.
Ndaxte moo doon.
Li moom bettul kenn moom.
Ah.
Waaw.
Mais tey Boy Jaxaaw bëre na.
Waaw, non, Boy Jaxaaw nii la mu doon def. Li mu doon def rek li mu doon def. Dañ koy gën a encouragé war rek.
Ok, yow bu loolu weesoo, yow da ngaa mos a simb gaynde?
Non, dama doon ànd ak gaynde yi.
Ah ok, waaw, alors tey bëre woo. Léegi lan ngay wax waa Sénégal?
Modou Mbaye. Modou Mbaye, xoolal li ci biir géew bi.
Waaw, di nuyuwaat.
Lac Rose a ngi noonu ah.
Waaw, Lac Rose a ngi ci diggu géew bi.
Lac Rose a ngi noonu moo sumeeku.
Yan nañ ko joxu dugub ASBK yi.
La ilaha illallah.
Dugub bi Sadio lay doon. Te lii buñ ko góobee ASBK du laal suuf.
Du laal suuf.
Déedéet.
Ah.
Non.
Ndeysaan.
Dañ koy wékk ca kaw rek.
Dañ koy wékk ca kaw.
Dañ koy wékk ca kaw rek.
Kaw rek moo tax mu yenu ko.
Du laal suuf xaas bi gars yi.
La ilaha illallah.
Yaakaar naa ne.
Tey loo wax?
Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ak Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Li ñu dal métti na trop, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Waaw.
Lu war a am dañ koy nangu rek, mais métti na préparé combat daanaka ba virage ñu ne sa adversaire dafa feebar. Fekk li nga waroon def lépp def nga ko. Barke yonent Yàlla bi. Combat bi am na ay maara yoo xamante ne dem nañ suñu doomu gaale semaine. Billaahi wallaahi wa taala. Ñu toog di waaj ba affaire bi ñu bettee. Ñett nañu trop, li ñu waroon def lépp def nañ ko. Mais dañuy nangu rek, nangu dogal te xam ni kalaaf bi métti na quoi. Billaahi wallaahi wa taala. Ndax daloon nañu, mais ba fi dalee woon du woon fii quoi, dañoo teeloon dal avant kii ko.
Avant combat bi.
Mais bii dafa ñëw ba virage, suñu adversaire dañ koy ñaanal Yàlla wér rek.
Amin.
Yàlla may ko wër fëggaat boppam.
Amin.
Mais wax dëgg Yàlla affaire yi métti na trop. Boo ko nekk daal kii la. Mais daal di sant ñi nga xamante ne ñoo ñuy accompagne di ñu jàppale boobu ba tey. Ku ci mel ni suñu papa may sant Yàlla boutique Aliou Ndiaye bu Yaasin Dukure dafa balla aw ma fayam.
Pathé Ka.
Yaasa Gabon barki yonent Yàlla bi.
Wax nga ku baax Pathé Ka.
Ay wallahi wa taala.
Nit ku bëgg nitam, ku mën nitam.
Damay woo di ma conseillé, di ma jox xaalis ñu ma koy defal.
Nit ku baax a ngi noonu.
Yonent Yàlla bi.
Pathé Ka.
Sama waay la bañ ànd ak léegi lépp ëpp 12 ans.
Kapulo.
Lépp ëpp 20 ans. Nit ku baax barki yonent Yàlla bi. Di nuyu baax a baax a baax. Ku mel ni Ndiasse. Borom Gabon.
Waaw.
Ñooñu dañuy jàppale. Bàyyi ci si borom Colobane.
Waaw.
May sant Yàlla boutique sama papa sama yel Sarr Mohamed sama yel Sarr. Ñooñu amuñ seen fay, dañuy jàppale bu baax a baax.
Waaw waaw.
Ñooy borom Touba marché Ocass. Dañuy jàppale. Musu ñoo bàyyi benn yoon.
Waaw.
Lamb ji dafa métti. Billaahi wallaahi wa taala. Laay jimbo amuñ fayam. Dañuy jàppale ci côté bépp di ñu soutenir. Ñu mel ni Mourtala Seck amuñ fayam, Omar Dia ak seen waa kër yëpp di ñaanal Yàlla.
Ndeysaan, mon ami, mon frère Serigne Mbaye ngi noonu.
Ndeysaan.
Modou.
Waaw.
Lamb ji li ñu war a wax yëpp. Billaahi wallaahi wa taala ñu sañoon invité ñu Bantamba ñu ñëw quoi.
Mardi prochain invité naa la.
Dafa métti.
Mardi prochain invité naa la.
Li ñu dal dafa métti.
Mardi prochain invité naa la.
Soobee Yàlla.
Jeex na.
Modou, sama combat ba damaa dem Kaolack bëri ji.